Amis internautes de Thiès Info, bonjour, bonsoir. Ça dépendra ci heure bi nga xam ne ci ngeen di gis vidéo bi. Bu ngeen gisee sama ginnaaw déco bi, ngeen xam ne maa ngi wër xar mbee. Ay fan moo dox ci sunu digganteeg li nga xam ne rek moom mooy Tabaski. Tey ñu fas yéene wër li nga xam ne moom mooy daral yi nekk fii ci diwaanu Thiès, door kook daral bi nga xam ne moom moo nekk côté Croix-Rouge bu Thiès, muy groupement des éleveurs de la région de Thiès. Ñu fekk fa ki nga xam ne rek moom mooy seen njiit di Papis Sène. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko xar yi, ndax xar am na wala déet, prix yi fan la commencé, ndax abordable na wala abordable, situation bi nga xam ne dañ koy wax ne dafa am foofale ca Mali, est-ce que dinañu sentir ne dina répercuté wu fii ci réew ma Sénégal sunu gaal? Lépp rek lu ngeen ci bëgg a xam rek, topp leen ma léegi léegi rek lay doon. Ni ma leen ko waxee sànq rek, ñu ngi nii ci ñi nga xam ne ñoom ñooy groupement des éleveurs HLM route de Dakar. Xar yu tarkal la, waaye laata ñoo dugg ci qualité xar yi, ñaata lay jar ak ndax cher naam cherut, dañuy dalal ki nga xam ne moom mooy seen président di Papis Sène. Papis, ziar naa la, jox la sa yéeguwaay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay.
Papis, dañ fee fekk ay xar, ay xar nag laa la wax, xar yoo xam ne macha Allah. D'abord, prix xar yi fan la varié?
Waaw, actuellement prix xar yi, li mu mën a xamal mooy xar yi xaw a tane 120 jëm kaw la. Waaw, parce que daan nañ am xar ay 85, 90, mais ren xar yooyu dañoo ndaw. Dina am, dina fi am, dañuy ndaw, ça c'est sûr. Waaw, je pense que ren moom xar yi gën pour Tabaski 100 lay def jëm kaw.
Waaye ndax xar am na xar? Balaa ñuy wax ci prix bi, est-ce que xar am na?
Non, nii xam nga mënoo ko qualifier Sénégal. Mën nañ dem ba semaine bu mujj bi xar dugg si. Waaw, mais nii li fi nekk gum moom doyagul. Loolu moom c'est sûr. Li fi nekk gum nii moom kenn mënagul wax ni doy na nit ñi, parce que nit ñi jëndaguñu. Mën naa ne 90 % nit ñi jëndaguñu xar, jógaguñu. Waaw, loolu moom am na.
Ngeen am fu ngeen nekkoon, tuxu fa ñëw fii, ndax amut yenn jafe-jafe yoo xam ne da ngeen koy rencontrer fii ngeen nekk nii?
Non, fi ñu nekk nag alhamdulilah baax na, parce que aéré na, am nañu espace, vraiment accueillir nañu bu baax, te maire bi jàpp na ci bu baax a baax.
Sécurité.
Waaw, sécurité tamit am na, yooyu yëpp am na. Ñi ngi am ndox, ñi ngi am sécurité, am nañ courant. Yooyu yëpp moom wax dëgg Yàlla nguur gi mi ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Am xar moo xam ne mu ngi sa wet, yaa ngi koy raay nii. Xar mi su ma ñëwoon taxaw ne dama koo bëgg a jënd, ñaata nga ma koy jaayee, Papis?
Waaw, bii mën naa la ko jaay 800 000. Waaw, kii ngay gis benn at dong la am.
Macha Allah.
Un an la am, benn at kese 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 la amagum ni, mbote bu ndaw la waaw.
800 000.
800 000 mën naa la ko jaay bii.
Seen xar yi donc, ce qui veut dire que ni mu ngi commencé 100.
100 am na 1 million mën na am na fa, am na fi.
Fii xaru 1 million
am na fi, waaw, xaru 1 million am na fi. Am na fi catégorie yëpp fi nekk.
Léegi lan moo tax xar yi di cher noonu?
Bon, xar yi dina cher Sénégal parce que Sénégal xamul tax xar yi di cher. Fii yor nit moo gën a yomb yor xar. Bu ñu demee ba saaku ngooñ Sénégal ñu bàyyi ko fii muy jar ay saaku 7000, 8000, 9000, loolu xam nga ne c'est trop. Xar yi saa yoo xëyee da ngay dajji benn saaku muy 8000 francs, nga ne da ngay am dara ci xar yi. Lii daanaka dajale xaalis la rek. Yow ki dem léegi jënd sax takk jaay moo lay ëpp bénéfice, parce que xëy na 500 francs lay dépensé ngooñ, jaay xar bi am 10 000 wala 15 000, xam nga kooku moo lay ëpp bénéfice. Mais ki ko yar moom amu ci ku la wax ni day yar xar at am ci xaalis, waxul dëgg.
Papis, ndax bokk nga ci ñi nga xam ne dañuy naqarlu teefanke yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, wala bokkoo leen ci?
Non, loolu c'est sûr, parce que ñoom ñooy yokk prix yi. Mais en général xar boo demee ci propriétaire ki moom xar bi, kooku moom soxlaam li xaram jar la la koy jaayee. Mais ñi koy jëlaat parfois ñoo ciy andi yenn spéculation yi quoi. Te loolu waaw, bu baax a baax, bu baax a baax, moom la ñuy wax TF5, ñun moom la ñu tuddal ñoom xar yi ñoo ciy yóbbu prix yi fu mu yeggul. Voilà, parce que xar bu dee borom moom na dajale xaalisam rek, xam nga rassuré wu. Mais bu fekkee dafa am ñeneen ñu ko ràngu wala rabatteurs yi, ñooñu en général ñoom ñooy andi yenn prix yi. Waaw, loolu moom am na.
Papis, laaj gu mujj gi ma lay laaj, dañoo gis ne ren daral yi dafa bëri lool fii ci diwaanu Thiès. Foo romb yaa ngi fa gis ab daral. Est-ce que yéen ñi nga xam ne yéenay jaay xar, est-ce que soxla woo leen fenn foo xam ne yéen ñëpp yéen a fay nekk, mu nekk benn fooraay boo xam ne day am fii ci diwaanu Thiès, ngeen fay jaay yéen ñëpp xar?
Non, loolu moom xoolal gouvernance ka souligné nañ ko gouverneur, Souligné nañ ko préfet, parce que Thiès amul fora. Il faut mu am foraay boo xam ne dañ fay daje. Loolu moom région yëpp am nañ foraay ba mu des Thiès. Loolu moom dañ ko naqarlu, parce que ni ñu tasee nii arrangé ñu, parce que état mënul yónnee fu ne, xam nga, sécurité. Par contre bu ñu nekkoon fenn, état benn benn tir groupé lay nekk ci moom, te daf ñuy arrangé ñun. Loolu moom bëgg nañ ko, ñun ñëpp ko bëgg.
Aide gi nag jot ngeen ci wala jotagoo leen ci?
Waaw, léegi loolu moom, parce que démb rek ñu ngi ñu renseigné comme quoi que ni Mbour la ñuy wàcc, après dinañ ñëw fii. Waaw, dinañ ñun, parce que dinañ ñu dimbali ci courant, dinañ ñu dimbali ci ndox, vraiment dinañ ñu dimbali ci aliment bétail. Waaw, loolu moom état moom ñu ngi ko ciy remercier ak chaque année vraiment di remercier tamit directrice élevage bi nekk fi, muy madame Ba. Madame Ba moom, wax dëgg Yàlla, gàcce ngaalaama bu baax a baax. Non, non, parce que daf ciy jàpp, daf koy jox àqam. Moom liggéeyam mi ngi koy jox àqam. Xam nga am na ñoo xam ne ñi ngi yor seen liggéey mais joxuñu ko àq, mais moom dafa xam ne affaire xar mooy affaire am, moo tax wax dëgg Yàlla mi ngi koy jox àqam. Waaw, te loolu moom ñu ngi ciy kontaan.
Papis, ñu jaajëfal la bu baax a baax.
Ok, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jógal, jógal.
Mu ngi noonu. Ñu ngi woon fi nga xam ne rek moom mooy groupement des éleveurs yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk HLM route de Dakar. Ren nag ñu nekk fi nga xam ne rek moom mooy en face Croix Rouge bu Thiès. Nga xam ne boo fi ñëwee di nga fi fekk xar yoo xam ne tarkal la. Njëg gaa ngi démarré entre 120 000 ba li nga xam ne rek moom mooy 1 million de nos francs CFA. Ay xar yu mat la. Xam naa rek ca noonu la ñuy daal di doxantoo ba tey ci groupement des éleveurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk HLM route de Dakar. Damay wëy ak ñoom waxtaan wi, ndax nag na ma leen ko waxee rek, ay xar yu tarkal la, macha Allah, ñoom la fi, moom lañ fi fekk. Waaye nag ñu fekk fi ñi nga xam ne itam ñoom ñooy jaay xar yi. Nee naa damaa yàgg ak ñoom, waaw, jamonoy côté lycée Malick Sy ca gendarmerie ba léegi. Kon du tey. Sëñ bi, ziar la, jox la sa wàccuwaay, nga baal ñu fàttaliñ tur bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, soxna si. Man maa ngi tudd Sidi Doumbouya, bokk ci association groupement des éleveurs HLM de Dakar. Waaw, man maay adjoint organisateur bi quoi, président organisateur.
D'accord, Sidi, gannaaw biñ la nuyoo ba noppi, yow say xar ñaata la ñu commencé?
Ci prix voilà. Bon, prix day varié moom. Am nañu 120 000 ba 400 000, ça dépend si xar yi quoi. Waaw, si ay laadum ak yooyu ñooy jar yooyu.
Laadum mooy jar 400 000.
Waaw, 400 000, ça dépend. Am na yu ëpp lool sax quoi, mais man yu 400 000 laa yor.
Et clients yi commencé na ñëw wala ñëwaguñ?
Waaw, clients yi commencé nañoo ñëw. Waaw, xam naa ni xaalis moo xaw a manqué si dëkk bi, mais clients yi am na ñuy ñëw quand même.
Daa jëmaay kon.
Non, du ma ne daa jëmaay de. Léegi moom àdduna moom lépp moo lépp foofu moo changé daal. Waaw, te nit ñi tamit ñu bëri xam naa dañuy ragal côté sàcc bi wala toppatoo bi quoi, parce que ndax dund bi dafa xaw a cher.
Sécurité, est-ce que am na ci côté bi ngeen nekk? Parce que maa ngi koy wax ci sama ndorteelu wax du tey. Xanaa ban yàggoo leen a nekk fii, ndax ñu ngi leen a xamee woon ca côté lycée Malick Sy, foofu ngeen a nekkoon. Tey ñu gis leen ngeen ñëw fii. Ndax gannaaw bi ngeen tuxoo ak si fii, est-ce que amul yenn jafe-jafe yoo xam ne yéen a ngi ko fay dund?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni ñu ko daan defee côté gendarmerie bi, noonu lañ ko defee fii. Maanaam dañuy jël suñu matuwaay, nekk groupement boo xam ne ñun ñëpp ay jeunes lañu. Ñenn ñi certes ils sont mariés, ñeneen ñi ay célibataires lañu. Léegi bu ñuy doog a génn, dañuy am dispositif boo xamante ñun ñoo koy organiser suñu bopp pour sécurité. Maanaam membre bu ne day fanaan accompagné des gardiens. On a cinq gardiens yoo xamante ni ñun à tour de relève, même bu ñuy nelaw sax, ñenn ñi di xoole le temps ñuy xaar état dimbali ñu si côté sécurité quoi.
Donc am na loo xam ne des na ci côté sécurité.
Bon, du mën a des na, parce que ñun on a l'habitude, parce que ñun dañoo am organisation boo xam ne daa am benn loo xam ne nañ koy tëralee ne nii nañuy doxee. Sécurité moom, ku ne xam na ne boo bàyyee sa alal moom, na ma Yàlla baal, mooy loolu daal. Mais nag état, comme chaque année daf ñuy gunge, di ñuy jox sécurité, ñun dañuy def suñu jumtuwaay farlu ba keroog loolu di ñëw. Te n'empêche tamit loolu, même bu ñëwee tamit, dañuy continuer si lancé boobu, waaw.
Xar ren am na wala amut? Parce que ñu bëri ñu ngi tiit naan xar du am ren, ndax la nga xam ne moom moo am foofale ca Mali. Ñu njort ne be xar du mën a bàyyeekoo foofale ca Mali ñëw. Ñu gis ne xar yu takk ñoo fa daan jógee di ñëw fii ci réewum Sénégal.
Bon, am na moom ak amul, loolu moom si dernier jour da nga ko mën a natt. Mais li ma mën a wax te seede ko mooy, xam nga ñun dañuy yar pour un an. Maanaam maa bu ne day teg xaram këram. Suñu génne loolu la ñuy njëkk a génne. Suñu jaayee nag, après ñu commencé achat vente. Mais ren moom achat bi métti na trop trop trop. Waaw, xar yi moom seer na, moom seer na.
Dara li bëri na Thiès, wax maa ngi koy wax sànq, foo tourné yaa ngi fa gis point de vente mouton. Est-ce que jotut ngeen booloo seen doole, yéen ñëpp ngeen nekk ci benn benn dara?
Waaw, li ngay wax dara na du dara de. Pour souligner, maanaam ay point de vente la yoo xamante ni Bon, peut-être ñun ñi ñoo am plus de 350 moutons à 500, mais yeneen yëpp yu nekk ci ay buntu kër la nekk, ay points yu ndaw la. Bu nit ñi fiyewu ci loolu, parce que ay points de vente yu dispersé wu, mënoo xam ndax bëri na wala bëriwul. Waaw, léegi nag beneen bi mooy boole doole boobu noonu. Loolu dañuy xaar suñu njiit ñi, muy état, ñu dimbale ñu am benn fora. Bu ñu amee fora boo xam ne ñëpp dinañ ci groupé wu, dinañu permettre ñun ñu nekk si benn lieu boo xam ne lieu boo xam te ne bu ñu si sit lay doon, ñëpp fay dajaloo pour jaay xar.
Mais fora yéen yàgg ngeen koo kaas de.
Waaw, loolu moom yàgg nañ ko wax si réunion yi CDD, CRD beeg yëpp, parce que boo xoolee ñu suñu naataango yi nekk course ba, ñu nekk Moussante, ñu nekk marché bu mag ak ñëpp, à chaque fois dañuy soulever loolu. Ñun fii booy xool point de vente la boo xamante c'est toléré. Peut-être à l'avenir mun nañ dem ba gën a amee xar, wala suñu rakk yeeg yooyu rejoindre ñu bëgg a jaay ay xar, kon duñ fi xajati. Yàlla ñuy ñaan, Yàlla di ñaan suñu gouvernement bi ñu dimbali ñu si benn fora à Thiès. Loolu moom bëgg nañ ko lool lool. Xar yëpp a metti, parce que laadum moom yar ko benn risque kese la, parce que day attirer ki nga xamante ne dafa bëgg a sàcc. Boo xoolee day mel ni xar bu ëpp prix, sàcc ko mooy gën a yomb te mooy gën a valoriser si sàcc bi. Loolu tax mu metti, mais xar yëpp a yem lu ñuy lekk. Waaw, laadum nag bon, dañ ko jël def ko élevage de salon boo xam ne dañ koy tëj di ko toppatoo.
Waa ay yarkatu laadum, boo gisee seen kër ya nañu ko taarale, danga naan fii sax nit dëkku fi.
Waaw, loolu moom commerce moo ni demee, maanaam da ngay defar sa emplacement mu rafet pour clients yi ñëw ak ñi nga xam ne visiteurs yi, pour ñu mën a xam ni yow def nga valeur si li nga def. Xam naa loolu moom bon pour vente bi la quoi, mais xar yëpp ñoo yem lu ñuy lekk. Waaw, laadum nag da cee raw, parce que doo ko bàyyi mu dox yi, doo ko bàyyi mu tilim, daa am ay vaccin yu muy suivre, nga koy nga attention ci moom. Loolu tax mu différencier wu par rapport ak yeneen xar yi.
Sidi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, naan la xar yi yàlla na jar ak jàmm.
Waaw, yow suñu sœur jooju, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal encore, parce que ñu ne yow yàgg nañu lool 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 ba ñuy ndoorteel ba léegi yaa ñu kii. Yal na la Yàlla may gudd fan a wér, ak rajo bi nga nekk ni tamit ak télévision bi, yal na la Yàlla jëmale sa kanam ak kanam ak kanam. Jërëjëf, jërëjëf bu baax a baax, merci jooju.